Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, di leen ziyaare ci turu kilifa gi nga xam ni mooy sunu kilifa, joxe ndigal ngir ñu delloo leen cant gi ngeen koy sant, ngir moom lii mooy énergie bi nga xam ni moo koy doxal, te li ngeen di def nii dafa jàpp ni moom ngeen koy defal. Moo tax mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci fi ngeen dem yépp, ndax dafa daan dem, sol na dàllam ba tàyyi dem ci tribunal yi di fekk fu ñuy àttee gaa yi, ndax gaa yi saa suñu leen Musaa jàpp amul kenn ku fu ñu yaakaar fu may moom, fu ne la daan dem, ndax daara yépp daanaka ci loxoom la sosoo. Léegi la daara yi tëb nii rek, nit di tëb defar daara, waaye nun ñi kenn ku ne sab saag rek nga fi ñëwee woon. Waaw, ba yor daara joo xam ne tey ay daara génn nañ ci, ay téeméeri téeméeri nit mokkal fa Alxuraan. Biig rek ñi doon naafila fii kaamil bi, kenn ki doomi sëñ Moustapha mais la, kenn ki doomam moom lii la, te ku ci ne dese nga ay doom yoo xam ne ñi ngi ñëw war a séq naafila gi, day xat ba nit ñi duñ ko mën a jeexal. At mu jot ñaari kaamil la ñuy naafile fii, te ñoom ñëpp fi lañ juddoo. Waaw, di sant bu baax nag sëñ Mor moom itam muy kilifa ci jumaa ji, bëgg sëñ bi lool, waaw, doyloo ko lool, waaw, dénk ko léppam, jël léppam itam def ko ci jumaa ji. Waaw, lépp lu ñu fiy taxawee loo xam ni poos da koy def rek moo ci man. Waaw, loolu sëñ bi laa dégg mu wax ko benn tabaski ni moo man ci jumaa ji, te booba fekk na man liggéey bii ñuy liggéey ma xam koo xam ni 30 million booba liggéey bi xaajagut, fanweeram ak nangam tegaloon na, ndax sama xarit la. Moo tax sëñ Mor, sëñ bi mi ngi lay sant bu baax, di la fedd li kóllëre, te di gën a dalal sa xel, xam ni yoon wi ngeen ànd lii rek moo mat a ànd. Oustaz Makhtar nag, yaag sëñ Babacar, yéen Yàlla moo leen tànn, sa yan leen yan bu diis bii, ndax nit Yàlla yi dajaloo, Yàlla rek ñor leen, ñu mën a defe lu bari, ndax fii ay ndaw rek ñoo fi dajaloo, ñii mën nañoo defe lu ne, dara weesagut ci ñoom. Ndax daanaa dégg genn góor gu xoromu muy wax ni ki xas mokkal Alxuraan moom lu ngeen doon defandoo rek moo la koy dàq. Waaw, àgg na ci sax ni bu ngeen doon sàcc sax moo lay dàq sàcc. Waaw, nga xam ni kon yéen dara tëwu leen ngir ngeen def ko, bu fekkee ni xaalis rek ngeen doon wut. Kon bu fekkee yéen a ngi toog ci daara ji di góorgóorlu, fas yéene laxasaayu ngir li seen maam yi nekkoon ngeen wéyal ko, am ñu leen nag jiite dafa xaw a jafe. Te ñii ma gis day jox nañ seen lépp lislaam, jox nañ seen lépp Alxuraan. Moo tax sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant nag bu baax itam ñi bokkal liggéey bi fii. Sëñ Moustapha ñoom ñii ñoo ci jiitu, yore lépp loo xam ni moo aju ci nuñ koy doxale ak nuñ koy liggéeyee. Jumaa ji fekkewu ma ko, waaye nettali nañ ma ni ma biñ ko njëkkee di tabax, nga xam ni moom ci ouvrier yi la bokkoon, moom ci boppam. Waaw, moom ci boppam ci ouvrier yi la bokkoon, nga xam ni kooka nee na ma ñoon benn brique lañ doon jël, moom par ñaar lay jël. Waaw, par ñaari brique lay ŋàbbandoo, waaw, ngir bëgg rek mu gaaw. Moo tax ñaanal leen ko bu baax. Waaw, ñaanal leen ko bu baax, ndax sagu lislaam la, waaw, sagu diine la, te itam mag ñi ñoom ñëpp laq na seen ngërëm. Waaw, te it loolu moo ko saxal fii. Rafet nañ njort lool nag ci loolu dina yomb lool, ndax sëñ Maguette mi nga xam ni moom moo ko meññi, Yàlla dafa def mu nekkoon nituk Alxuraan ku màgg lool, kawe lool, nekk sëriñu daara boo xam ni damay wax toujours ni dégg naa ci moom loo xam ni ba mën naa am am na, waaye mosuma ko dégg. Mooy koo xam ni koor ak kori, digg ak tabaski ak mboolem weer yi, bis bu Yàlla sàkk ni ñuy naafilaa koor la ñuy naafilaa këram ci digg ëtt bi. Xam nga sëriñ si moom ñi ngi naafila ci seeni biir yi nekk, waaye digg ëtt bi ñëpp ñëw lal seeni basang bokk ci naafila gi ba mu jeex te nungu ko, loolu lu rëy la. Te foo fekkee kilifa njabootam nungul ko rek, xamal ni dafa nungul Yàlla. Man ni sama bopp rek laa koy nat, jàppoon naa ni wàcc naa, ndax am na fu ma jaaroon ci tarbiya, waaye bi ma ko gisee Yàlla dimbale na ma ci moom. Fii laay naafila si, sama jàkka jee dama ko fay bàyyi ak xale yi, fii laay naafila si. Waaw, fii laay naafila si, dolli na ma loo xam ndax bis bu set dama naan tey maa ko fi njëkk, ba biig rek moom fi njëkk. Waaw, ba biig rek moom fi njëkk. Waaw, ba ci xiyaamu lay yi ñuy def nga xam ni 4 heures lañ fiy ñëwaat, bis set dama naan tey dinaa góorgóorlu ba njëkk ko fi, waaye bu ma ñëwee fi laa koy fekk. Waaw, nga xam ni loolu doo xam lu mu doon, mu doon royukaay boo xam ne buñ sañoon Yàlla saxalal nu ko fi, mu yàgg lool ci sunu kanam, yokk wér, ndax njariñu lislaam la. Waaw, njariñu lislaam la. Fii nii Koo dégg rek ci alxuraan, rawatina internat moom, ni ko sëñ Mor waxe léegi rek, lépp fii la sosoo. Waaw, moo xam ci ñoom sëñ Xaadim Ñang, Oustaz Cheikh Gueye, Ibrahima Khalil Lo, ni mu ko waxee noonu la waa sëñ Martin Diop, ba ñoom ñëpp tey ay daara yu mag a mag lañ yor tey. Waaw, Ibrahima Khalil moo jël ay doomam moom jox ko di leen fay, wutal ko fu ñuy jàngalee, di ko jox itam muy def bayaan fii, mook imam Cheikh Gueye mii tey ñu nekk fii di jàngale, di ko jàngaleel fii ba pare yore liggéey boobu mu ànd kook ñoom, mat leen sëkk njiit nag. Waaw, te it barab bi tam day barabu Serigne Touba boo xam ni ña nekk fële dañ koo reconnaître, def ko muy seen yëf. Sëñ Muntaxa fii la daan toog di julli, wax naa ko fi keroog bi ñu fi dajee. Waaw, toog na fii julli te àjjuma ba noppi, jël bi nga fooy bind ci moom ay bayit, wax ay melokaanam. Waaw, sëñ Murtala Mbàkke mu ngoog xutba na fii. Waaw, sëñ Saaliwu yaakaar naa ni moom keroog ba mu yóbboo juróom-ñaari kaamil yoo xam ne fii lañ ko bindee te ay jigéen sax bokk ca, nga xam ne mooy li fi njëkk a ñore. Sëñ Saaliwu mbir ma yéem na ko yéem goo xam ne da doon wax ni Ndakaaru nan lañ fa mën a jàngi alxuraan ba àgg ci di bindi kaamil daal jaaxal na ko. Te Abo Mbàkke mii ñuy coow tey mu naafi la ci fii ci Masalikul Jinaan biig, fii ci daara ji la génne, ndax Xaadim Njaay mi ngay wax moo ko doon jàngal. Te Xaadim fii la sosoo moom itam, fii la yoroon daara moom ci ñim doon fay la bokk. Waaw, kon nag daanaka bu doon doy mu doy. Damay daaneel rek ci sëñ Maguette ci ñaanu wàllu yàlla wu nungu moom mii, du ci moom laa ko dégg, dégg naa ko ci ñu bari. Bi muy waaj a génn àdduna dafa tàmbalee Baqara di tari di tari di tari di tari. Moom bis wax na ma ni ma dama di ko jege di déglu ba mu yaakaar ni ne mu jekki-jekki ni ko mbaa da nga yaakaar dama fët, ne may déglu di déglu di déglu ba mu àgg ci suratu Furqaan fi yàlla waxe ni rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman. Foofu la ruugi wadde. Moom mii tey doom jum am ilimaan la, ñoom ñëpp ay ilimaan am nañu ci ñëw fii di xutba fii, am ñun ki ñu jiite biig fii naafi la doomam la. Kon nag loolu bu lislaam doon doyal ay ndam doyal na ko, waaye lu mu mën a am lii ko dàqal. Yéen ñii fasanti ko ba defaat wenn say nga xam ni moom loolu moo nekkoon yéeneem. Kon mi ngi leen di ñaanal bu baax seen mbooloo mi, wala boog sun mbooloo mi, yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. Yàlla na ko yàlla gën a dëgëral. Man nag maa ngi koy sant sama cantuk bopp, ndax dafa maa waxoon ni man lu baax lépp jox naa la ci ndigal. Keroog bi mën naa la bureau aar daara fii mooy bureau am, waxaguma ko woon, waaye du ci wuteeg man, ndax dafa moon lépp lu baax am nga ci ndigal ba noppi. Waaw, am nga ci ndigal ba noppi. Moo tax bari na njaboot, waaye man yàlla moo ma dimbale. Sëñ Modou Mamoun Bousso mais di jiite ci jumaa ji ca Touba, mook moom mi ñoo jàngandoo ci Budaa ma woon ca Mauritanie. Donte moom demaat na sax ginnaaw bi ci réewi naar yi jàng ngir ay diplôme ak yeneen, waaye Budaa daf leen daan wax ni yéen ñaar ay ilimaan ngeen di doon. Te booba waa Touba yi bari nañ fa lool ak Tiwaawoon ak sëriñ su bari, waaye ñoom daf leen a beroon ni leen ay ilimaan ngeen doon. Waaw, te loolu sëñ Modou nag moo jàpp, sëñ Modou maam moo jàpp sama loxo teg ko ci, teg ma ci moom. Moo tax man yàlla dimbale ma, ku ne beru na, waaye man yàlla dimbale na ma sax far treize laa dëkk ba mënumaa sax sori, mënumaa rëcc, mënumaa def dara. Àgg naa ci tey sama doom dina jiite fii sax waxtu juróom. Waaw, kon loolu teraanga mënu ko féetewu kaw ci doomi soxna. Kon damay sàkku rek ci mbooloo mi ñu ñaanalal nu ko sunu boroom gën ko fee yàggal, gën koo saxal te yokk ay maqaamaam te jàppale ko, jàppale mboolem ñu koy jàppale ñëpp, sëñ Mor ñoom ñi ñekk, sëñ Moustapha Ndiouk ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ndax yéen ñi kat man ngeen a ñaan de, gis nga ñaan gii fi xewoon, xam nga waxoon naa la ko keroog ni la nañ ko wàññi tuuti. Waaw, keroog bi ñuy kii man wóoroon na ma ni dina am lu xew. Waaw, te ñaan googu kenn mënu koo génne ci li xew, ndax boo xoolee musiba yi li muy bari bari bari, ña kenn ñañ defe woon ni dara du leen laal, ñooña rek la laal tey. Waaw, ñi nga xam ne làqu woon nañ fa yàq àggut pour ñoom, ñooña la ñaan gi fekk fañ nekk lakk seeni dàll. Kon nag yéen man ngeen a ñaan, ñaanal leen ko mu yàgg fi te wér. Waaw, te ñaan gi nag bu leen ko dolliwaat. Waaw, ñaan googu moom man yëg naa, am naa ku ma xam ci ñoom koo xam ni yëg na ñaan gi ba ñi ngi koy waxtaane. Ñaan googu ñoom ñi ngi koy waxtaane ci seen biir.
Waaw, wax leen fii ñoom it buñ defaat liñ doon def.
Yow kay moom kay dégg naa wa in udtum udnaa ji, dégg naa ko mu wax ko moom mii bi muy daaneel. Kon li am solo mooy nañ ñaanal sëñ bi, mi ngi ñuy ñaanal, waaye nañ ko ñaanal mu yàgg fi. Waaw, ndax nii mu taxawee nii kat, li nga wax mooy dëgg. Kero boog bis bu màgg boobu, guddi googu, wallahi lazim, kilifa gune woote na bëgguñu fomm ndaje mi fii. Waaw, xam nga waxtaan nañ ci téléphone, ma ni la waaye moom de nee na lu mën a xew moom, loolu moom daara ji la àndal te kenn du ko fa jiitu. Waaw, loolu nag te da koo jëf ni loolu xalaatam rek la. Waaw.
Lu ma ci mën ci xalaat.
Waaw.
Man daara ji la yéen laa ànd.
Mu ngoog, fu ngeen jëm rek fa laa jëm. Mu ngoog, loolu nag kon sant Yàlla la. Ndokk bi ngeen melee ni ngeen mel yéen tam, ba dugg leen ci lenn lu may siraatal mustaqim ak dimbale daara ji. Daara yi yalwaan yi yàqu ci dara. Waaw, yalwaan yi ay façon la, dañoo bokkul rek, waaye ñëpp a ngi yalwaan. Waaw, yalwaan yi benn la, mu ngoog, moo koy neexal. Kon nag ñi ngi sant bu baax sëñ Maxtaar. Kon imam, joxel dogu gudd fan. Waaw, yow yaa doon joxe dog yi keroog. Déedéet, déedéet, man mënuma ko. Yow kay joxel rek dogu gudd fan bi ak wér ak mucc. Waaw.